Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, saa bi actualité bi tollee fii, xel yëpp day dem ci moom, ah mi maman Aïda Saliou. Donc tey moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, rawatina actualité politique bi. Donc gis nañ ni mu demee fan yi, moom moo tax ñu ñëw war a waxtaan ak moom. Du ma sori ci wax ji, dama koy jox mu nuyoog mbokk internetu Feeling Dakar TV yi ñuy seetaan, après ñu dikk moom ci waxtaan bi. Maman, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum àdduna wërngal képp, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, seen xarit, seen soppe, seen seetkat Soxna Aïda Saliou. Maa ngi ziar ñëpp, leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal d'abord. Waaw, di nuyu nag futur président de Parcelles. Waaw, Amadou Ba mooy suñu futur président, ñun waa Parcelles dafa am président bi temps yi fi la dëkk. Booy nuyoo del jiital loolu, xam nga del nuyu président bi fi dëkk. Waaw, mi ngoog. Waaw, di ñaanal ñëpp Yàlla rek, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal sama mbokku taalibe yi, sama xarit yi, sama soppe yi ñu nekk ci wàccaayu Xelkom. Kenn ku ne xam na ne ñun taalibe Sëñ Saaliw yi, fi mu ne sax liggéey bi door na, takk rek jóg. Waaw, di ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaanal sama doom Wally Ballago Seck, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ñaanal waa Sénégal d'abord gépp, winti win, di nuyu Pape Thiam président bi, bàyyiwuma kenn nag, képp ku nekk rek ci njaboot gi ci biir Sénégal d'abord, nuyu naa ñëpp.
Waaw, mi ngi noonu, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Maman, fi ñuy waxtaanee, parce que yaa laal Amadou Ba, te yaakaar naa ne gis nañ jamono ji politique bi, gis nañ ni mu demee keroog dimanche. Donc dégg nañ ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, mu ne nañu parrainel ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Donc depuis bi mu amee, nit ñaa ngi woote fu nekk di parrainer, naka nga ko gisee?
Mais loolu mooy yoon, am na ci droit, am na droit samp ku ko neex, am na droit teg ku ko neex. Politique du ñaari nit rek, du ñetti nit rek, du ñeenti nit rek. Kenn ku ne yow yaay def sa choix, parce que lépp rek Sénégal la. Li may wax ne man maman national la, maman international la, bi may tàllal loxo fii laa toogoon. Yow mii jël nga ma ñaata yoon, ma ne Soxna Aïda Saliou ak njabootu keppaaram gépp, 15 000 femmes yi ci ginnaawam yëpp, mi ngi tàllal loxo ñëpp. Képp koo xam ne seet si nga ko, mu taxaw ànd ak yow jàppale la. Loolu nodd naa ko fépp parce que ñëpp a ma moom. Mais bi Yàlla dogalee, Pape Thiam seet si ma te joxe parrainage jot na, ma ne nag xaaral ma ànd ak Pape Thiam. Pape Thiam ànd bi nu ànd mooy Pape Thiam inspecteur impôt et domaine la, waaye l'homme de social la, l'homme développement, koo xam ne dafa yërëm ndaw ñi, yërëm njabootu askanu Sénégal, surtout maag ndaw ñi, ndaw ñi jaral ko lu ne. Ma ne pourquoi pas ma ànd ak moom Sénégal d'abord, ñu ànd liggéey. Biñ dajalee suñuy parrainage nag, joxe nañu 73 000 parrainage.
Yow génn nga 73 000.
73 000 parrainage génn na ci Sénégal d'abord, winti win, ñu ànd ko président Pape Thiam, ñu dajale groupement bi yëpp, ñu daal dajale international, nationalité bi yëpp, ñëpp joxe, ñu boole yóbbu ca 16 ba, jébbal ko Ablaye Diagne mu baax mi nga xam ne moom la fa état teg, mooy nangu parrainage yi, ñu jox ko joxin bu rafet, joxin bu mucc ayib. Ni ñu joxee parrainage yi, Yàlla na ko élection yi mel ci barke Yonent bi.
D'accord, mais maman, gis nga parrainage ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye, coow lu mu def ci Sénégal, ñëpp a ngi daw pour parrainer.
Waa, xam nga tey ku woote say nit parrainel la. Sénégal ku nekk mën nga parrainer te du tee nit ñi jeex. Xam nga ñaata habitant lañ, macha Allah nag, fii mooy Sénégal nag, danoo jaboot nag, te xale 2000 yi màgg nan, xale yi am nañ carte d'identité. Li des kay mooy na ànd ak dal comme nii, dal ñu mitin mitin yi, préparer campagne yi mu neex, am jàmm, ñu bokk ndey bokk baay ba jour de gagner. Bu gagner jotee nag, maa ngi ñaan nag Yàlla na ndam li ñëw Parcelles. Dañoo miin ndam, nitu ndam lañu, maa ngi koy ñaan Yàlla, am naa ci droit.
D'accord, maman, élection yi dañoo dem ba sénégalais yi sax ñi ngi ne ku ne ak sa poulain. Macky Sall teg na Amadou Ba, Sonko nee na ñu parrainel Bassirou Diomaye Faye, naka nga gisee loolu?
Mais faaw kaa yi bari lay am nag, kurte koto solo kolo solo nol moo ko xam.
Cour la.
Cour de korokoro sorotol du mooy régler affaire yi. Man jànguma loolu.
Conseil.
Waaw, conseil korokoro sorotol ku fa yegg moom nag mu trier xool ñi war a bokk ñu bokk, waaye nañ bokk ndey bokk baay rek. Nañ bokk ndey bokk baay rek, ubbi mbir mi daal, xale yi nekk ci jàmm, ñu ñaan Yàlla. Man sama objet ak ki ma àndal di Pape Thiam, Sénégal d'abord, winti win, ñun suñu taxawaay du dara lu dul jeunesse bi. Suñu ndawi réew yi daal nanu am jàmm, suñu ndawi réew yi daal nanu mucc, suñu ndaw réew ñi daal nañu bàyyi jël gaal gi di dem di dee ci lu ñu xamul. Ñun daal objet boobu la ñu am. Jeunes yi am ay liggéey, ñu protéger ndaw ñi, protéger jigéen ñi, ñu am yoon wu leer yoo xam ne ñun suñu réew Sénégal, suñuy doom dootuñu def beneen dëkk jàmbur ñu leen di perturber. Ñun daal li mooy suñu, ñun waa Sénégal d'abord, winti win, xeexu ndaw ñi ak xëyu ndaw ñi ak jàmbat gi ak feebar yi, ñun loolu ñu tax a jóg.
D'accord maman, da nga wax lu am solo ne élection yi dañoo war a bàyyi ñëpp dem ñu jongante. Et donc ñu gis Ousmane.
Ñu war a dem laa wax de, waxuma ñëpp, xam nga ah munu bu doon ñëpp man ma dem nga dem. Waxuma ñëpp nag, xawma nag ñun ñëpp war pare nanu pour dem wala pare wun pour dem. Lii micro la, làmmiñu tous les populations la, lu ma ciy wax day leer, waxal.
Waaw, mais d'accord, ñu bari ñu ngi am bëgg yaakaar que ne Ousmane Sonko dem ba laaj na fiche parrainage am nangu ñu ko jox.
Boobu nag waa kii ñoo ko xam ne. FIFA du waa FIFA ñoo ko
FIFA nag.
Waa kii loolu noonu mooy ñooñu wax ne du mën a dem.
DG waaw.
DG SCAO moo ko wax. Xaw ma ci dara nag, loolu mbirum SCAO la, ku ne da ngay yor sa domaine. Man lii laa xam ak samay parrainage ak ku ma koy jox ak ki may àndal ak nan laa war a taxawee ci sama réew ak li ma bëgg ci sama réew. Waaye nag la SCAO wax ak la cour de Korokotosol wax ak yooyu moom du ma ci dugg, yëfi état, yëfi foofu la ca kaw, waaw.
Yaakaaroo moment bu Bassirou bokkee coow dina am?
Kuy Bassirou?
Bassirou Diomaye Faye, xam nga.
Moom lanu Ousmane, Serigne Ousmane Sonko la wala?
Moo yor coow li ah vraiment.
Frère am la, xaw ma kooku, xaw ma.
Maman, Bassirou Diomaye Faye xamoo ko?
Xàmmeewu ma ko.
Déggoo ko aussi quoi.
Mooy ki daan yor drapeau bi topp ci ginnaaw Ousmane di daw.
Non,
Ko kuy Diomaye Faye, man xaw ma ko. Yow dama woon photo ma xàmmee ko.
Non maman, xam nga ko ndax temps yi moo yor coow li, wax dëgg fa Yàlla, coowal parrainage yi.
Non, xaw ma ko de. Waaw, xaw ma ko de, xaw ma ko, xàmmeewu ma ko. C'est très juste, xàmmeewu ma ko. Xàmmeewu ma ko.
Élection, je pense que ni jege na le 25 février 2024. Donc également en tant que voyante maman, lan nga gis ci élection yi nga xamante ni mi ngi suñu kanam?
Ah, li ñu ci gis mooy Yàlla na nu mucc, di fas yéene tàllal sarax yi loxo, di tàllal képp koo xam yaa ngi Sénégal di fi yeewoo te sa làmmiñ am baatin, te nga xam ne ndamu réew mi mooy sa ndam. Ñi ngi ñaan mu dal, am jàmm, am salaam. Soxna Aida, li tax Sénégal jàmm rek la fi mën a yéene, te jàmm vision jàmm la am. Ba leneen luy ñëw tamit ma sàkk ci lu ma mën, def li ma mën, sama morom def li ma mën, bu ñu yàggee xeex dinañu am li ñu bëgg. Parce que ndaw ñi, ñii dem nañ ci gaal yi, ñii dee nañu, ñii ñoo fi des. Nañu fexe sauver suñuy ndaw ba bu ñëpp dem ci gaal yi, nañu toog xaar situation Sénégal réglé, ñu xool ndaw mu yërëm ndaw ñi nag. Te képp koo xam suñu borom teg na loxo ci yow, na nga yërëm suñu ndaw yi réew. Man Maman National la.
Kon élection yi am na ay sarax.
Non, dañuy saraxee. Man xaaruma loolu, xoolal le 17, le 20, le 17 bii rek.
Vendredi bi passé.
Non, yow tamit xanaa ne ko ci internet bi, dama nga xool soxna Aida, ndaw ñi rek a ko ñor, jeunesse bi rek a ko ñor. Waaw, man lu ñu bëgg rek.
Lan mooy sarax bi?
Ah non, le 17 def naa sarax.
Non, élection yi, parce que ba élection daan na dañ daan gis ay domada ak lu nekk.
Xoolaguma ko, xoolaguma ko. Bu jëree suluxu mbala sax dañuy suluxu. Ah, mën na laaj mu suppu kànja ñu suppu kànja, mën na laaj dëxin ñu dëxin. Sans départ rek lu ma gis ci sarax yi pii ci man maa koy njëkk a démarré tàmbali. Su ma mënee dajal ñëpp sax maay defaalil ñëpp.
Li ñuy wax ci Amadou Ba, yaa ngi koy dégg?
Lan lañ wax?
Nee nañ ñemewul terrain bi.
Ñemewul?
Terrain bi quoi.
Pour football wala lan?
Non, su ma nee ñemewul terrain, maanaam campagne quoi, comme ni président di wàccee.
Ñuy def porte à porte. Ah mais ñi mu am ñëpp ñu ngi porte à porte. Comme man tey gaynde ak Serigne Saliou gi fii ci Parcelles, man maa ngi porte à porte. Man samay nit 15 000 femmes yi ma am ak ñeneen ñi bëgg a bokk, lii yëpp ay parrainage yu ñu ma indi la, te joxe naa parrainage ba pare, te 10 000 parrainage a ngi ni tege. Kon kenn ku nekk na nga dox sa waar ci mbir mi, ki nga àndal taxawu ko, Soutenir ko. Mi ngi ci àll bi, mi ngi def ay jéego. Élection yi des na desul, waaye kenn ku ne yéene bi nga am ci sa biir kër, ci ndaw ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi, kenn ku nekk ki nga yéene sa carte wala nga yéene ko sa carte électeur, demal nga jox ko ko, te boo ko koy joxit na nga ko ñaaxaat ci ndaw ñi. Loolu rek la.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax parce que yaa ngi koy wax. Donc dañuy gis bu élection ñëwee ñu dugg ci kër gi di leen jox ay xaalis. Yaakaar naa loolu daan nañ ko gis ba nga votel ki nga xamante sax à part tey mën na toog nga xëy rëccu. Tey boo amoon message booy jàllale aussi ci loolu, ban message ngay jàllale?
Man ñi ma àndal ay gor lañu, ci social lañ démarré ak femme développement ak xeex sunu réew, te boobu nekk nu woon ci homme politique. Ñun li nu am dañ ko teg ci sunu kees di ko liggéeyee, di dimbali sunu bopp ba tey ñu mën a gis kuñ jàppale. Loolu ay wax la rek, parce que tey lii doomu Sénégal kenn mënu leen a jënd ci xaalis. Loolu ay wax yu yàqu la rek, ay wax yu yàqante. Man d'accorduma loolu.
Nangoo aussi ñii ñëw di leen jox xaalis.
Non, nekkeewu ma ci noonu. Man li may xeex du pour man rek, moo tax sañu maa jël xaalis pour man rek, man pour askan wi la.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax. Fi ñuy duggaatee rek tey moom xam naa temps bi du bari parce que da nga defoon émission fi nga xamante ni moom mooy Walfadjri. Donc dañuy dikkaat ci Wally Seck. Ku wax Wally xam Soxna Aïda Saliou. Donc dégg nga rumeur yi nga xamante ni amoon na ci Bercy bi nga xamante ni kii doon na ko def Sidiki Diabaté, invité Wally Seck ak Sidi Diop. Donc coow lu bari na ba am ay influenceurs yu génn sax ne bu Wally yéegee nit ñi waxuñu li nga xamante ni moom mooy Wally yee, malien lañu doon wax, malien yee. Ban jàngat aussi nga am loolu ci nga xamante ni sa doom mi Wally?
Fii ak élection yi di ñëw, nañu focus ci Dixi d'Or bi te bañ a focus ci wax yu ñàkk fayda yooyu.
Disque d'or bi.
Parce que nañu focus ci ñi jënd seede, jënd seede, ñi amagul dem jëndi. Wally mi ngi focus ci liggéeyam, kon na nit ñi focus ci Wally yi taxaw ci kanamam, ay programme am, ñaanal ko. Wally di bëre daan ñibbi la xam. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, lafal ko yaayam, lafal ko soxnaam, lafal ko ku ko wër, lafal ma ko man mii di ndeyam ak ku ma yéene jàmm ak ku ma ko yéene. Gis nga Sénégal dafa am ñoo xam jaruñu may importance, te ñi ngi bëgg a may ñooñu importance, parce que Wally buntu la boo xam ne boo ko tuddee da ngay jàll, parce que ku la xamuloon da lay xam. Bu dee ne ci lu baax la, mun nañ la may sens nga wane sa bopp, mais bu dee ci cadre boo xam ne la da nga ci bëgg a wane ak genre siisu, dañ lay bàyyi ñu fàtte la, nekk focus ci leneen.
Kon da nga yaakaar ne dafa am ay siisu.
Non, am na yoo xam ne même nit boo bëggee comédie, parce que comédie laa ko teg ak cofeel gu ëpp, ndax koo lijjantiwul doo lijjanti daraam, mais koo dem bay lijjanti ay mbiram rek, yow boo ne lijjanti woo ko, li ngay wax gëmoo ko.
Même bu ñu waxoon malien malien, est-ce que yoon la muy génn naan di leen.
Xam nga ki am nopp di déglu, ku doon nelaw sax waale waale moo la yee. Mais loolu tontu booy yi la, booy yaa ngi ciy tontu, parce que booy moo wax. Ah, fii bu fi booy waxee, booy yi ñoo lay tontu. Am na Wally dafa am ay doom, dafa am doom yoo xam ne tey Yàlla moo ko jaglalee muy ndey réew, waaye di bàyyi réew, waaye nag di nijaayu réew. Am ndaw ñoo xam ni mën nañ ko mag sax, mais am nañ ci moom cofeel goo xam ni mat nañ ko doom. Comprendre nga fi may waxee? Parce que grandeur waaye dafa am benn grandeur ku nekk ci moom, am benn personnalité, macha Allah, digne. Léegi digne boobu, nit boo dee ànd ak moom, am nañu fulla, am nañu fayda, am nañu jom, ay naanaan lanu, dañuy sañsalu rafet. Wally yaa ngi gis sina bër Wally, yow gis nga sina bër la ñaaxarañ lo, boo ko xoolee lu mu lay jox da ngay kontaan. Xoolal ménagère Wally, boo ko xoolee ci fulla gaak fayda gaak mat ga, macha Allah, da ngay kontaan. Xoolal Amady, xoolal Youssou, xoolal Bijou Ngoné rek, xoolal Salimata Gueye, macha Allah, mu yor staff bu extraordinaire.
Staff bu
extraordinaire. Nga xool ma man Maman Aïda Saliou, nga xool man temps bi awma ko quoi, parce que dañu busy. Léegi ñu war a focus ci li ñu nekk, focus ci yii xew. Mënuñu focus ci ay boy yuy kaacaw kaacaw, kii ciw kii ciw. Temps bi duñu ko may tamit. Connexion bi dafa am yu ñu ciy xool. Kon am na yoo xam jarul ko daal. Booy yaa ngi tontu affaire yu ndaw yooyu ay petit réglage rek. Wally yëgu ko sax, yëgu ko, ku ko koy nettali.
Malien malien.
Wally nit ñi yebuñu ko di ko nettali. Daay booy Wally, c'est garder les gardes quoi, mon fils.
Tey baba ay français, tey ay français.
C'est Michael Jackson Seck.
Xam nga ki nga xam ne dañ ko defal mu génn fi mu génnee, bi mu génnee rek ku ne xam na ne foofu waali waali rek mu fa mën a, parce que dafa yéem ñëpp.
Mais du malien malien.
Xam nga jaru ko daal, yooyu ay détails la. Ñoom ñëpp ci réew mi lan bokk. Lii Waly Sidi mooy mag, Sidi mooy rakkam. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Boo xoolee keroog bi naqar bi amee, li may wax rek ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñii si bëgg gi bu baree ba nga bëgg a dugg, këddal bunt bi dugg, parce que dafa xat, ku lay tijjil porte bi nekku fa. Forcé rek nga ne ko dama la bëgg. Yooyu yëpp ay waxu genre Waly dama la bëgg la, maa ngi lay suivre, maa ngi lay topp, yooyu yëpp gis nga gi nga fi gis yëpp bëgg a wax Waly ne dama la bëgg la, mais na ko forcé rek mu wax ko dama la bëgg.
Mais maman, dañoo gis Wally léegi sorteem bareetul, maanaam génnam.
Jot am man mi sax sama sot daa bari.
Waaw, mais bu génnee, d'accord, mais bu génnee après coow li koy topp, loolu naka ngeen koy jàng?
Sant la. Ah, loolu cant la, day gën a bari macha allah. Nee naa la Michael Jackson Seck la ñu am, passé nañu Waly, ah ñu ngi ci cadre Michael Jackson. La niveau c'est exagéré. C'est mon fils, ah.
Nga ni laa li boo.
La vie c'est exagéré. Nga tag ci suuf bëggee séntu ki ci kaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te sàmm ko. Sekk Mariasine la ma ko waxoon rek laa koy wax. Kol gi tey moo ko teg ci sama bopp, man ajaratu soxna Aïda Saliou. Di nuyu waale Amital Tamba mère Baye Fall, daal di ñuy boole ñu xame boo xam ne ci ndeyam yooyu jaaga yàqu ci dara. Maa ngi koy ñaanal daal di Waly foofu la toll ak ñun. Ñun mënuñu di détailler Waly Waly Waly. Li ñu ko mën a détailler mooy man Aïda Saliou personnellement, ñiy tooñ Waly ñëpp dañoo xaw a niroog man. Nañu ma dimbali nag, ñun société pata yi nag, association pata yi, ñoom laa jox ministre de la jeunesse de pata. Nañ ma rus nag, ah nañ ma rus tamit.
D'accord. Maman, fi ñuy jeexalee dañuy dem ci, waaw, dañuy dem ci da nga sonn parce que yaa ngi woon Walf.
Da ngay jeexal. Non, man bi ma Yàlla di sàq lii moo tax.
D'accord. Dañuy waxtaan ci ki nga xamante moom mooy Mbaye Kouthia ak Viviane. Donc presse yi daje woon ñu koy filmer, mu ne bu ko Mbaye Kouthia filmer ba nangu téléphone bi. Donc loolu mu def coow, ban jàngat nga am ci loolu?
Seetaanu mu ko, bàyyi ma ci xel sax.
Mais wax na mais wax naa la ko, ban jàngat nga ci am?
Ah, bu dee noonu la amee dañuy tooñante rek. Non, mbay foofu la bokk, dañuy tooñante rek. Da koy joxaat téléphone, est-ce que naru koo jëndal bu bees? Ban la yoroon?
Yoroon na ko mais dafa supprimer vidéo.
Non, ban marque la yoroon? Ban marque la yoroon?
iPhone la yor.
Ban la?
iPhone la yor, xaw ma nag.
Ban la yor? Demal gëstu jiwaat, boo ñëwee wax ma, ma wax la ci ne.
Mais aussi tamit
Da nga waroon xam lépp. Maa ngi ne naa lu xew. Nee naa la seetaanu ma ko, wax ma li xew. Man su ma doon seetaan lépp laay xam.
mais wax naa la lan mooy actualité.
Non, waroon nga xam ñaata vidéo la.
Mu ngi koy vidéo mën na ko génne.
Waroon nga, mais dama ne de boo may laaj man xam nga la kilifa laa ci matière boobu. Boo may laaj danga may laaj complet, boo ñëwee laaj ma complet, ma ne expliqué la complet.
Li ma la laaj ni mën na wees ko.
Li ma laaj li ma la si man tontu rek mooy xëy na day changer téléphone bi. Dama bëggoon xam ban marque la rek. Bu nekkoon 11 la yor, ma xam ne da koy jënd 13, bu dee 13 dama xam day jënd 15 affaire.
Moment nu loolu nu mu demee du ay affaire da koy jëndal traite wala ay.
Non, loolu affaire boobu du dara, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara. Mbay Viviane jigéenam la, yaayam la, tantaam la. Waaw, loolu yëpp du dara.
Mais frustration boobu est-ce que yoon
Non, lu boo ko gisee, boo xoolee loolu ngay gis, ah. Parce que nee naa nit lépp lu mu xool ba mu war ko touché, ba mu war ci mën a jële jàngat dara rek, xëy na moom foofu la am vision. Man nag dafa Yàlla dafa ma bindee vision bu baax laa am. Lu baax rek laay xalaat. Nopp gar mi laa am. Vision bu nice laa am. Li may xool mooy li rafet. Li may xool mooy li taaru. Man taalibe Serigne Saliou laa. Beneen bi ci des mooy sant, ñaan, gërëm sénégalais yi ni ñu ma def. Temps pour tontu amut, waaye temps pour liggéey am na, temps pour def interview am na. Buñ ci pare pare nañ ci suñu vidéo yi sax après duñ ko toppaat bay topp leneen. Soxna Aïda li muy focus mooy Sénégal lan moo koy jëmale kanam, jeunesse bi ak mbooloo mi ko topp ak njabootam àdduna. Mais nekkuma di focus ci loo xam ne ay détails la, parce que man du ma tontu détail. Li gën a lu gën a grave ci àdduna bu ko nit tegoon ci jëmmi Soxna Aïda Saliou, man romb naa loolu, ah awma temps bi ndax mënuma delluwaat ginnaaw di xool yu passé yi. Maa ngi ci yi nga xam mi ngi sama kanam incha allah.
da nga nekk ci beneen level.
Waaw, di ñaan xam nga tey boo fekkee vaillante du peuple, vaillante maman nationale, nga tegu ci waat ci ne les leaders de tous les sénégalais di ta maman di dañuy làkk tubaab quoi.
Temps yow da ngay làkk tubaab.
Temps maa ngi jël cours yu doy waar. Ah, temps maa ngi bëgg a préparer tournée internationale bi. Waaw, maa ngi ci tournée internationale bi incha allah.
D'accord, mais li nga fi làkk moom lépp jaar na yoon de.
Waaw, sant rek. Waaw, di wax ne tous les sénégalais Merci beaucoup, nice, cool. Waaw, mi nga focus leen ci liggéey. Wally way na ko inspiré da leen def ci seen inspiré yi dara lu leen di jox dara. Inspiré bi da leen ko travailler di teg seen inspiré yi ci loo xam ne lu inspiré yi woo la. Léegi nag ciao les inspirés.
D'accord, mais maman, donc sedd bi ñëw na, pommade yi aussi gis nañ ko, lan ko ci.
Yokk bi moom gars yi ñu ngi koy rang temps yi. Man amatuma lu may publicité parce que amatuma lu may trouver, ah, parce que sénégalais yi bëgg nañ ma, xam nañ affaire bi. Pommade baa ngi nii, wër na àdduna. Benn yokkaleur moo fi nekk, Soxna Aïda, les grands yokkaleur du Sénégal. 7 centimètres ma yóbbu la 46 centimètres. Soo ma wooyee ma wax la prix bi, te foo koy jëndee na nga ko xam. Fii la ñiy jaay ñëpp, fii la nu royee, fii la nu ko gisee, fii moo leen
yóbbu. Yokk bari.
Karité bi bari, gars yi dañuy jënd benn, ma yokkal leen. Bu yokkoo rek ñu yokk, bu yokkoo rek ñu woote ne kaay ma yokkal la. Fàtte waaye nañu bu ñu fàtte ne fii ngeen yokkee.
Effet secondaire amu ko?
Non, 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 man du ma jaay lu am effet secondaire parce que sama biir kër laa koy jaayee, ci sama biir njaboot.
D'accord, maman, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar.
Feeling Dakar sama Feeling Dakar la, parce que Bamba borom Feeling Dakar ndeysaan ñëw na ba fi toog ak man. Li ma defal a dàq lépp moo tax saa yu xatee rek dama naan fu ma jaar def ak yéen émission, ndax loolu ngeen am ci ñun. May jéggalu nag sénégalais yi ak internet yi ci gëj a gise bi. Waaw, lii rek a ko waral. Dama nekk focus ci liggéey bi, focus ci njaboot gi, mais focus ci population bi ak jooyal jeunesse bi li ñu bëgg. Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la à chaque fois di ko dalal, di waxtaan ak moom, donc di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal may moo nekkoon ci cadrage bi, fay laa àndaloon. Jaay ngeen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.